13h ci Télévision Futurs Médias. Mbokk yi, salaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu ne mu ko jukki dina bokk ci ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakken ci résidence Palmarin, diwaan bu Mbour. Mu mel ni nag ñaari way dencante ak seen tout tànk woo xamante ni mi ngi am ci benn at, ñoom ñoo fa faatoo. Ñoom ñëpp nag di ay ndar-ndar. Suñu ay équipe itam dem nañ fa nga xam ne nag fa la ñu fekk baax, daal nañ fay jukki yenn ci ay kàddu yoo xamante ni daal nañ koy teg ci jëmm yi nga xam ne ñoom ñoo fi bàyyeekoo Covid 19 ak ñeneen ñu fi bàyyeekoo. Bokk na ci ñaari doomi aadama yoo xamante ni ñoom ñoo fekki lim bi. 22 ci ay cas positif la ñu am ni ki démb ci dibeer bi, waaye jàpp leen ba tey 20 ci ay cas grave yoo xamante ni nag ñu ngi saytu seen wàllu wér-gu-yaram ca kër docteur. Diwaan bu Fatick, mu mel ni nag yokk njëgu dund gi, lu ci mel ni ceeb, diwlin ak itam suukar, njëg li ginnaaw taxab seetlu yokk nañ ci bu nekk 2 dërëm wala boog 3 dërëm. Bu ñu sukkandikoo ci autorité administrative yi nag di xamle ne njort nañ ne yenn ci ay paasuk yenn ci ay produits moom moo waral yu ni mel. Yooyu la produit di jóge fii ci Ndakaaru. Ba tax itam conseil régional bu consommation bi nag amaloon ab ndaje ngir daal di waxtaan ci mbir mu ni mel, daal di koy càmbar. Ñeneen ñu amal beneen ab ndaje, bokk na ca diwaan bu Kédougou, ndax itam yokkum njëg li nga xam ne moom la ñu fa nemmeeku. Ba tax itam opérateur économique yi nag jamono yi li ñu xamle moom moo di ku moywul daañu dummoo yi bépp produit woo xamante ni dañ koy dugal ci li nga xam ne moom moo di marché ba. Mbokki, lu ni mel buñ ci noppee daañu ci toftal yéen kaay yi xëyee ni ki tey ji. Léegi léegi ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ma doore ko na nga xam ne nag noonee laa ko junjee woon, diwaan bu Mbour, résidence Les Palmarin bu nga xam ne nag moom moo fa nekk. Xam ngeen ne ñaari way dencante ñoom ñoo fa faatoo ginnaaw lakk gu ñutti boo xamante ni amoon na fa ak seen tout tànk woo xamante ni mi ngi am ci benn at. Ñoom ñëpp nag di ay ndar-ndar doon yëngu ci lu ñeel wàllu njàng mi ak njàngale mi fii ci mim réew. Suñu ay ndaw itam dem nañ ca makkaan wa nga xam ne moom la ñu fekk baax, daal di ñu fay indil yenn ci ay kàddu seede yoo xamante ni daal nañ koy tekk ci jëmm yooyu nga xam ne ñoom ñoo fi dëddoo. Ousseynou Diop, Habib Seck ci reportage.
Clarisse Marie Rossard ak borom këram Alain Tavares ak seen doom bi toll ci benn at génn àdduna ci Mbuur, ci quartier bi di Médina Course la ñu dëkk. Fii askan wi ngir ñu témoigner ci ñoom jafe na lool.
Sama doom ji si sooba tey moom lay jooy.
Ñu ci bare nag am naqar. Lucien Sarr mooy magu madame Tavares, moom ma nga jóge ci Richard Toll ñëw ak xol bu naqari. Nee na xibaar bi ba mu ko déggee dafa doon du tiis ci moom.
Xaw ma lan laay mën a def. Man bi ma woowee tey jii ci Richard Toll, ma yeewu, ñu ne ma carrément sa rakk moo topp ci man direct, mi ngi noonu.
Ci kër gi nga xamante ni njabootu Tavares fi la dëkk nag, fu nekk la ñu jóge. Maymuna Guèye ak Fatou Dieye am naqar bu rëy ginnaaw bu ñu yëgee xibaar bi.
Ko lii Fatou Yoro wax, depuis 2008 lañ dëkkandoo fii ci quartier bi, te wax dëgg Yàlla dara ñaawul. Clarisse doo dégg baatam sax, doo ko dégg. Jëkkëram ñëw ne danduñu monsieur Alain fii palanteeram bi fi la xale yëpp di fowe.
Dañ koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla yërëm. Clarisse, yàlla na ko Yàlla jéggal moom monsieur Alain, yal na leen Yàlla àtt si yërmandeem. Clarisse daal tey lu ma la mën a wax daal, Sarr, tey xol yi neexul rek la fi bàyyi, vraiment xol yi neexul la fi bàyyi. Ñu ngi koy ñaanal di partager ak famille bi nag métit bi, ñu ngi partager ak ñoom ndax douleur bu ñu mën a yëg ñun tey wax dëgg Yàlla.
Fii nag dëkkandoo yi di ñëw ci kër gi ànd ak njaaxle ginnaaw ba seen mbokk yooyu daal di génn àdduna. Ñoom jamono ji ñoo ngi ca morgue bu Grand Mbour, ñuy xaar nag ñu indi leen fii ci diwaanu Ndar Géej bu ñu jeexalee ci l'enquête yu njëkk yi.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ousseynou Diop, ñu sant ko gërëm ko bu baax a baax. Keneen itam koo xamante ni daal nay génn àddina bokk na ci chauffeur député bile di Moustapha Mamba Guirassy, nga xam ne nag def nañ ab accident fu tolloog Jonkunda, soriwul lool fa nga xam ne moom moo di ca Jalo Koto, ginnaaw accident boo xamante ni nag amal nañu ko ba tax ñu yóbbu leen woon ci hôpital régional diwaan bu Tambacounda. Chauffeur boobee nag mujj ñàkk bakkanam. Député bi itam amoon am ci ay gaañu gaañu. Jamono yi nag ñu ngi saytu wàllu wér-gu-yaramam bu baax a baax. Ñu ñaan suñu borom daal di àtte képp koo xamante ni daal dina fi dëddoo ci li nga xam ne moom moo di yërmandeem.
Ñu wax itam ci Covid 19, tolluwaayam ci mim réew. Jàppale ne ñaari doomi aadama toftalu nañ ci lim mi nga xam ne ñoom ñoo ci jot a dëddu ni ki démb ci dibeer bi. 22 ci ay cas positif la ñu am, 1793 ci ay test yoo xamante ni def nañu ko. Jàppaleen ba tey lu tolloog 21 ci ay cas communautaire, ay doomi aadama yoo xamante ni am nañu Covid 19 te xam ñu rek fan la ñu ko jëlee. 20 ci ay cas grave yoo xamante ni ñu ngi saytu seen wàllu wér-gu-yaram ci kër docteur. 1833 ci ay doomi aadama itam ñoom ñoo génn àddina boobaak léegi nga xam ne Covid 19 mi ngi fii ci réew bu Sénégal. Jàpp leen ba tey limuk doomi aadama yi nga xam ne ñu ngi amal ñàkk gi nag jamono yi mi ngi gën di bari. Mbokk yi, ñu àddu ci leneen loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar. Ñu wutali diwaan bu Fatick. Foofee itam nemmeeku nañ ko yokkuk njëguk dund gi, lu ci mel ni ceeb, diwlin wala bokk li nga xam ne nag moom moo di suukar. Gën gaa néew njëkk yi yokk nañ ci 2 dërëm wala bokk 3 dërëm bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di aji jëfandikoo gi. Sàkku itam ñu daal di wàññi lu ni mel. Autorité administrative yi jàpp ne nag yokkuteef boobu nag lañ ca nemmeeku bokk na ci rek yenn ci ay produits yoo xamante ni ñu ngi koy jëlee fii ci Ndakaaru di ko yóbbu ca diwaan bu Fatick. Paas bi moom mooy waral yu ni mel. Ba tax itam conseil régional bu consommation amaloon ab ndaje ngir daal di càmbar lu ni mel, xool itam ana nees mën a def ba njëg yooyu nag ñu daal di koy wàññi. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey ci reportage.
Ndaje bi ñu doon fixé prix yooyu nag bokk na ci ñi ko fekkee commerçant, consommateur ak itam autorité administrative yi. Prix yu bees yi nga xam ne moom la ñu fixé fii mu ne ci diwlin bi, ceeb bi ak itam suukar bi, ñoom ñoo yam ci département yu Fatick ak itam yu Gossas.
Donc ceeb bi day jóge ci 300 francs, ñu koy jaayee 310 francs pour Gossas ak Fatick. Bu dee suukar si aussi, ñu koy jaayee 600 francs, 610 francs au lieu de 600 francs bi nga xam ne moom moo am Dakar. Bu dee diwlin bi la, donc bu ñu ko jaayee Dakar 1200, fii ñu jaayee ko 1210 francs. Bu dee diwlin bi nekk ci sachet yi, bu ñu ko jaayee 350 Dakar, ñu jaayee ko fii 360 francs.
Lu jëm nag ci département bu Foundiougne ak zone yi nga xam ne dañoo féete ci ndox mi, maanaam îles yi, prix yi wuute na.
Fatick dafa bindoo doon dëkk boo xam ne dëkk ndox ku dem fa dafa jafe tuuti. Mooy li concerné Foundiougne, mooy moo concerné également dëkk yi mel ni Jifeer, Palmarin ak yi ko wër, maanaam îles yi. Foofu, au lieu que ñu yokk 2 dërëm, 3 dërëm lañ yokk.
Prix yu bees yooyu nag, ngir ñu jëfee ko, nee ñu daañu tàmbali di def li nga xam ne moom moo di ay contrôle ci terrain bi.
Ndaxte arrêté bi ñu ko jëlee ci Ndakaaru, prix yi ñu fa fixé yëpp mooy prix yi nga xam te ne moom moo war a daw biir Dakar. Léegi nag dañ ne ñu yokk ci li nga xam te ne mooy différentiel de transport, maanaam li ciy tegu ci transport. Donc prix bi bu ñëwee fii, donc dañ ciy teg rek benn frais supplémentaire. Donc bu loolu jàllee nag, dañuy def ay opération d'envergure. Ñi nga xamante ni aussi wàcc nañ yoon, bu boobaa ñu teg leen li nga xamante ne moom la yoon wax.
Association commerçant yi ñoom itam taxaw nañu ne daañu jëfee li nga xam ne moom mooy prix yu bees yi ñu fixé.
Dégg nañu li ñuy wax. Dinañ ci jàpp, dinañ jàppale état bi comme ni ñu waxee, jàppale suñu bopp. Waaw, parce que ñun ñooy état. Bu ñu jàppee rek lépp mën na dox. Tamit dañuy ñaan ñu commencé liggéey bi ci kaw. Ay commerçant lañ, ay consommateur lañ. Dinañ jàpp ci liggéey bi ba nu mu gën a rafetee daal dinañ ko defee noonu.
Gouverneur bu Fatick bi nga xam ne nag moom moo jiite woon réunion conseil régional de la consommation di wax ne bu yàggul dara daañu def beneen réunion ngir xool ndax prix yooyu ñi ngi koy jëfee am déet.
Aminata Goudiaby, beneen ab ndaje boo xamante ni itam dañuy àddu ba tey ci lu ñeel lang ki nga xam ne nag moom moo di njëkk yi ñu yokk ci yenn ci yoo xamante ni askan wi ñu ngi koy jëfandikoo. Bi la yoon nag ca diwaan bu Kédougou la amee woon. Ña ko amaloon bokk na ci opérateur économique yi nag. Jamono yi li ñu xamle moom moo di ku mooywul daañu du mooyu yenn ci ay prix yoo xamante ni jëwriñ ji dénk wàllu njënd ak njaay indi woon na ci ab dogal ba tax itam ñu nemmeeku ci woon ci ak wàññi teef ca diwaan bu Kédougou. Ibrahima Jabaxate.
Ginnaaw ndaje bi ñu amaloon ci samedi bi, opérateur économique yi nekk fii ci diwaanu Kédougou fas yéenetuñu jaayaat produit yi bokk ci biir arrêté numéro 0 28 999 bi ministre du commerce jël ci 3 septembre 2021 bi weesu.
Dañuy indi problème parce que problème mooy lan? Léegi ñoom ñun dañuy ñëw boycotté bagage boobu noonu parce que du ma ko jënd ko perte, du ma jënd di jaay di perte, sama morom di jënd di jaay di perte. Léegi lu le maire kon damay bàyyi jaay sukar, sama morom jaay bàyyi sukar, léegi population bi ñoo ci perte. Kon le maire que lañ ñuy forcer nañ xool lan mooy njëriñu population bi ak ñoom lan mooy seen njëriñ, waaye bu ñu xool ñoom seen njëriñ, bàyyi ñun suñu njëriñ, bàyyi njëriñ population bi. Population bi ñun moom ñun ci population bi lañ bokk parce que ñu ni dañuy jëndi, mais buñ ñu imposé lu ñu mënul, lu ñu man mooy bàyyi article ceeb, bàyyi diwlin, bàyyi suukar, bàyyi gaz. Kon boobaa kan moo ko yëg? Parce que du ma jëndi perte, kenn du jëndi perte. Dañu wante la vérité, lu dong la de. Nan ñu teg loo xamante ni dañ ko mën a jaay, am ci suñ tuuti, Ñoom ñam seen tuuti, parce que kenn ku nekk yaa ngi fayee ko salaire def sa poos. Ñun ci li ñuy am partout ci la ñuy fayee ko def suñuy poos.
Ndaje bi autorité administrative yi woote ci cadre kuréel bu ëmb consommation ci lundi bi pour waxtaanee njëg yi, yaakaaruñu ne dinañ fa déggoo, ndaxte commerçant yi wane nañu déjà seen attitude ci biir commission technique régionale bi, ndaxte nee nañ fa duñu fa wàññi dërëm ci njëg yi.
Ibrahima, xam nga ne yokkum teef bi nga xam ne nag nemmeeku nañu ko ci li askan wi di jëfandikoo tax na itam mouvement FRAPP France Dégage amaloon ab doxu ñaxtu diwaan bu Géejawaay. Mu mel ne nag kenn ci ñoom itam tegoon nañu ko loxo, Guy Marius Sagna ak ñeneen ci ay ñoñam itam. Jamono yi nag daal nañ leen di bàyyi. Ñoom li ñu xamle, ñooñu bootu ci wow les mouvement moo xam ajjuma wi li nga xam ne moom la ñu dëkkmal, ñu am dogalu ko préfet bu Ndakaaru, ñu ñàkk koo bañ am itam daana tax dañ wàcc ci li nga xam ne moom moo di mbedd yi. Bokk na ci la ñuy yuuxu mu di dund gu cher bi nga xam ne moom la ñuy nemmeeku jamono yi fii ci réew bu Sénégal. Aliou Gérard Koyta moom kenn la ci ñooñ yi nga xam ne nag ñoom ñoo bootu ci mouvement FRAPP France Dégage. Ginnaaw bi mu nekkee ganuk Info du matin, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Mame Biram Diouf ak Ba Diafara Ba.
FRAPP. Et donc manifestation boobu nag, li ko wundu woon rek lenn kese la, mooy dund bi nga xamante ne dund boobu nga xamante ne yokk na trop, ceeb, diwlin, luwaas ak ñoom seen yëpp yokk ko. Bokk na ci li tax démb ñu dem fekke loolu, ma comment dire, mooy manifestation boobu. Mais nag bi ñu demee foofu nag, gis nañu suñu camarade ki si mel ni Papis Djim, Guy Marius Sagna, dañ leen di brutaliser, maanaam dóor leen, pamti pamti leen. Mu doon li nga xamante ne loolu ñun dañ koy nakarlu bu baax a baax, di ko ñaawlu aussi. Finalement ñoom ñëpp bàyyi nañ leen, alhamdulilah. Moo tey ñun waa FRAPP ànd ci ak yeneen mbootaay mu mel ni Y'en a marre, FDS, ñoo lànk, ataw ak ñoom seen, ñoo ngi woote conférence de presse fale ci siège bu FRAPP à partir de 15 heures. Conférence de presse bi nag pour waxtaan ak Sénégalais yi, mais également wax suñuy prochaine étape, maanaam stratégie lutte yi nga xamante ne war nañ ko teg pour xeex, ndax feeg diwlin, ceeb ak ñoom seen wàññiwuñ ko, ñun dañuy continuer di xeex bi. Moo tey aljuma bii di ñëw également dañuy defaat beneen manifestation fale ci place l'Obélisque. Mais laataa loolu noonu, mercredi bi incha Allah dañuy def ce qu'on appelle une opération flyers fépp, maanaam dañuy wàccaat sur le terrain, joxe suñuy kayit pour waxtaan ak askanu Sénégal, pour que incha Allah aljuma bii di ñëwaat ñu génnaat pour yuuxu, parce que mbir mi métti na lool.
Mbokk yi, xam ngeen ne Kolda dëkkub daje la. Bëri na ci ñenn ci ñoo xamante ni dañ fay bàyyeekoo di wutali biti réew. Yenn saa yi ñu leen di delloosi ci loo xamante ni du seen coobare. Lu ni mel itam mën naa indi jiixi jaaxa ci li nga xam ne nag moom moo di seen wàllu xel. Ba tax itam ñenn ci ay acteurs de développement dajale ndaw yi ngir amal ak ñoom waxtaan, waaye xamal leen bu baax de file nit mën na fee toog daal di tekki ca diwaan bu Kolda. Abdoulaye Diallo.
Kolda dafa di ab diwaan bi bari lool ñi tukki woon jël gaal tey ñibbisi. Ñenn ci ñooñu dañoo ñëwaale ak ay jàngoro yu bare bare, rawatina ñi amee feebaru xel la.
Lu ñu seetlu mooy projet yu bëri développé nañ ko fii, maanaam xale bu jógee fa la ñëw nekk ci ay jafe-jafe, ñu ànd ak suñuy partenaire defal leen ay projet, maanaam financer leen xaalis donc pour ñu def liggéey. Mais gis ni après bu ñu doxee seetlu, ñu gis ne projet yu bëri mënatuñu dox, ndax ñi koy yor daanaka seen xel dalul. Ñii sax xaw nañu seen xel, mun nañu ne seen xel dafa yëngu. Ñii dem nañu ba daanaka mëntuñu dund ak kenn, parce que xalaat nañu ñu ngi leen di xool bot bu bën, ñu ngi leen di xool ne comme dof, ñu ngi koy xool ne comme koo xam ne ki yaafus la. Donc loolu yëpp dafay naxasal xale yu mel noonu, te ñëpp xam na ne réew mi yaakaar nañ ci xale yooyu.
Parce que dañ seetlu migrants yu bëri dañuy ñibbisi, waaye dañ am jafe-jafe pour dem fréquenter structure sanitaire yi. Des fois sax dañ leen naan amuñu moyen pour dem, wala des fois sax ñu jàpp ne que ah ñoom de dañu ragal sax pour dem, parce que bu ñu demee mun nañ découvrir benn feebar si ñoom bi nga xam ne après duñ ko mun a faj.
Mu waral mu am fii ñi fi taxawal ab projet ngir faj bépp migrant de retour bi amee feebaru xel la.
Donc nag bu ñu demee defee dox seetlu boobu, ñu daal di ànd ak suñu partenaire ñu mel ni yu gouvernement allemand ak waa AMREF pour ne il faut ñu wut benn projet boo xam ne bi dafay liggéey ci wàllu xelu xale yi nga xam ne dañoo ñib si jóge bitim réew wala jóge ci immigration. Ñu ànd ak ñu fexe aussi boole wàll ci xale yi nga xam ne dañuy waaj a dem, mun naan moom la ñu naan les jeunes en situation de risque.
Donc projet bi nag dafa ñëw pour jàppale migrants yooyu ak jeunes yooyu, bu ñu feebaree ñu mën a dem faju facilement comme il le faut si structure de santé yi, si poste yi wala centre yi. Beneen bi nga xam ne projet bi daf siy liggéey aussi, dañ seetlu ne que xale yu bëri seen waajur yi dañ génne woon xaalis bu bëri, jaay seen njur, jaay seen matériel, jaay seen alal pour financer xale yooyu ñu tukki bitim réew.
Donc ñooñu bu ñu ñibbisee, en général dañuy jàpp ne que mënatuñu tekki seen àdduna, dañuy jàpp ne que mënatuñu réussir seen àdduna, dañuy jàpp ne que ñàkk nañ lépp.
Ginnaaw paj mi, dañu leen di gunge ba seen xel mën a dal ndax ñu mën a doxalaat seeni dund ni mu woon bu njëkk ba.
Jërëjëf Abdoulaye Diallo, ñu sant ko gërëm ko. Mbokk ñu àddu ci leneen mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di wàllu yoon. Jàppale ne nag bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar yu Libération Online nag, mel ni parquet daal dina ubbi aw xët nag mu ñeel wàllu yoon ci mbiru ki nga xam ne moom moo di El Hadji Amadou Condé, nga xam ne nag da mbir moomee daal nañ ci tudd ñaar ci ay député yu Benno Bokk Yaakaar, ñu gën leen a xam ci Mamadou Sall ak itam ki nga xam ne moom moo di Boubacar Biaye wi nga xam ne nag ñu ngi leen doon rek tuumaal ci lu ñeel li nga xam ne moom moo di ay passeport diplomatique. Jàppale ne dossier bi nag jamono yi daal nañ koy dénk juge bu deuxième cabinet ngir rek ñu daal di indi ay leeral ci mbir moomee nga xam ne nag jamono yi ñu ngi leen ci teg loxo wala bokk yoon mi ngi leen ci bàyyi xel bu baax a baax mu ñeel wàllu passeport diplomatique yi. Mbokk yi, ñu wëyal wax itam ci leneen mu ñeel làng ko politique bi fii ci réew bu Sénégal. Ñu dem ca diwaan bu Mbour. Jàppale ne nag ñi nga xam ne ay responsable lañ bootu ci coalition bi di Benno Bokk Yaakaar nag, jamono yi daal nañuy wéer li nga xam ne moom moo di ngànnaay yi, fas yéene liggéeyandoo, xàcceendoo, dóorandoo ngir rek daal di jël raagu gàddu gi ci bépp élection boo xamante ni nam nañ koo amal fii ci mim réew. Ginnaaw itam bi ñu doon rek daloo seen permanence wi nga xam ne nag ñu ngi ko dippee Amadou Timbo, waaye itam daal di fay delloo njukkal bu baax a baax ki nga xam ne moom moo fi bàyyeekoo di Ousmane Tanor Dieng ca diwaan bu Mbour. Abdourahmane Diallo, Mamadou Gueye.
Laata ñuy tànn ab candidat ci coalition Benno Bokk Yaakaar ngir mairie bu Mbour, responsable yi fas yéene nekk benn.
Xale yi nañ jox cër mag ñi, mag ñi tamit xam tam ne xale yi tamit dañu war a jox cër, ñu àndandoo ensemble. Man loolu lay xaar ci vraiment ñun responsable yëpp, loolu la ñuy ñaan ci yéen vraiment pour que ñëpp mun ñoo naw, ñëpp ak ñuy xaar nag. Xam leen ne actuellement c'est le temps des coalitions. Ñëpp wax nañ ne suñu coalition bii dafa mucc ayib, yàlla bu ñu catu seen làmmiñ ñu bëri rek mun nañoo catu. Donc moo tax ñu war a gën a nekkat encore sur nos gardes, bañ a defe ne ay ak am amu fi. Il faut qu'on soit encore plus fort, plus unis.
Majorité bi nag nga xam ni ci féewalu la ñu dëkk fi mu ne nii nag, fas yéene nañu booloo seen doole ngir mën a gagner élection gox-goxaan yi ñu jëm.
Te permanence bii dafa war a nekk benn permanence boo xam ne suñu kër lañ ko war a def, di fi daje, di fi def ay, di fi produire des activités de qualité, ànd ensemble ba ñu xam ne ñun benn say lañ, doog a dem ci askan bi comme ni ko président Macky Sall wala waxee, taxawu askan bi, di régler seeni problème ba fexe ne Mbour accompagner ñi nga xam ne yàlla moom lañ fi teg ba Mbour mun a nekk fu mu war a nekk.
Permanence Benno Bokk Yaakaar bu Mbour mi ñu inauguré, Amadou Timbo lañ ko duppee, di nijaayu njiitu réew mi Macky Sall. Ousmane Tanor Dieng moom it delloo nañ ko fa njukkal ndax saalu réunion bi moom lañ ko tuddee.
Mairie bu Dakar, 12 at yi nga xam ne boobaak léegi nag mi ngi fi nekkal askan wi, amul lenn loo xamante ni daal na ko fi def lu ñu mën a tëggat lu dul lekk meew wi nga xam ne ñu ngi ko doon séddale tu tànk yi ci li nga xam ne nag moom moo di daara yi. Du samay kàddu, ñi ko xamle bokk na ci waa mouvement Dakar émergent. Nag li ñu xamle moom moo di jamono yi jot na ñu jox ndaw ñi li nga xam ne moom moo di lengey ngir rek ñu mën a fësal li nga xam ne nag da di wàllu taarix fii ci Ndakaaru, wala bokk ñu gën koo ñoŋal. Amina Fall mooy coordonnatrice boobule mouvement, àdduna jëmale ci micro Pafara Ñing ak Amadou Ba.
Dañu engagé wu ngir dindi Dakar ci otage ci loxo yi cuune yi mu nekk. Dañu engagé wu ngir wax ni doy na ñuy jël Dakar di ko xeexee, doy na ñuy jël budget Dakar di ko xeexee pendant 12 ans. Pendant 12 ans amul benn benn réalisation bu am solo boo xam te ne mën nañu gëm ni def nañ ko ci Dakar lu dul le lait à l'école. Tey, avec un budget de plus de 600 milliards, amul fenn foo xam te ne mën nga dugg Dakar gis ni defar nañu Dakar. Dafa jot ñu takku, mag, ndaw, góor, jigéen, fépp fu nit mën ci nekk ci Dakar, ngir ñu jóg fexe ba Dakar dellu ci loxo yi ndaw yi président Macky Sall, ngir mu suqali Dakar, ngir cofeelam ci Dakar, ngir cofeelam ci décentralisation, ngir xam-xamam ci décentralisation, ngir mën-mënam ci décentralisation, ngir yaakaar bi ñu yaakaar ni Moom moo mën a suqali Dakar, ndax moom mi nga xam te ne moo xam Dakar.
Jërëjëf mbokk yi, aywa ñu àddu ci leneen mu ñeel languk caada. Moom mi le nag Big Ndiaga lay wuyoo, ñu gën koo xam ci li nga xam ne moom moo di Ndiaga Gueye, di yëngu ci wàll wi. Donte mi ngi dund ak waylaago, teewul benn yoon li mu xamle moom moo di dina gën a dëggal boppam ci lépp lu ñeel wàllu musique fii ci réew bu Sénégal. Ginnaaw ab jano woo xamante ni sekkoon na ko ak Dissa Prera, Ababacar Camara, ñu seetaan.
Lu mënta ñàkk foog mu am, tiitaroo li nga amadi ndam.
Si morceau bi, waykat bi dafa dellu cosaan, delloo njukkal gox ba mu sosoo.
Lour Escale ak réalité yi foofu ak naka la juddoo, parce que bëri na tey ñoo xam ne ñu ngi dox ci town bi, xamuñu sax lan moo fondé dëkk bi et cetera. Ñun en tant que artiste, li ñu war a gën a mën a wane mooy fexe ba suñu culture dëkk ak suñu cosaanu dëkk ñu koy gis à tout moment, ndaw yi fa juddoo xam aussi ñoom fi ñu bokk nan la demee. Gëmuñu lu dul mbay, gëmuñu tamit lu dul bay dundee aussi. Te bëri na ay cadres yoo xam ne yaa ngi leen di dégg ci Sénégal, foofu la ñu juddoo. Su ma fi doon cité affaire bi, mën naa ne du ko mate, mais dëkk la boo xam ne daal ay valeur am dafa bari ci doom yi muy tàggat bañ leen di tiitaroo ci Sénégal tey. Mais dëkk la bu dellu ginnaaw ci wàllu infrastructure et cetera, parce que dañ ko sàgganee.
Big Ndiaga wala Ndiaga Gueye ci état civil ba, rap musique la tàmbalee, waaye tey am na ay ouverture ci yeneen style musical.
Fi ñu gën a xamee Big Ndiaga mooy rap. Ci lañ dooree, ci lañ commencé suñu lépp ba fii ñu toll nii nag. Yàlla mu ngi ñuy suturaal, ñi gën di évoluer. Liñ naan booy màgg da ngay gën a gis beneen buntu boo xam ne par rapport ak fi nga dooree woon. Moo tax léegi ñu def musique générale.
Art bi ak artistes yi féete Koungheul dañoo xaw a ñàkk ku leen jàppale. Loolu mooy gis-gisu Big Ndiaga, te ku xam musique xam ne lu jafe la. Tax Big Ndiaga di lancer ab appel.
Autorités yi moom des fois du mën a kenn jàpp ci, am na ñenn ñu ciy jàpp, te su ma doon lim du mën a ñaar, du mën a ñett ci ñi ci jàpp, bariwul. Mais côté culture ci wàllu Saloum wala département Koungheul dafa taggatémbe, maanaam doxul, te waroon na mun a gën a yaatu bu baax a baax. Suñ njiit yi nañu bàyyi xel que ne artistes yi tamit ci population bi la ñu bokk.
Donte ab ndaw la, Ndiaga Gueye moo ngi topp yoonam ci musique bi te dogg na ci taxaw pour produire ab album international.
Aywa Ndiaga, wéyalal bu baax a baax. Mbokk yi, ñu àddu ci leneen loo xamante ni ci jotaay wi la bokk, di li nga xam ne moom moo gën a fës ci li yéenekaay yi xëyee.
Jërë ngeen jëf. Coowal faux passeport diplomatique yi pënd bi wuureegul. Ubbi L'Observateur, ñi El Hadji Diadji Condé doon encaissé seenub xaalis ngir wutal leen ay passeport diplomatique, ñaar ci ñoom ñoo ngi nettali ci yéenekaay bi li ñu dund. OT la ak NC, ñoom ñaar ñëpp ay jigéen lañu. OT nee na benn xaritam bu jigéen bu nekk bitim réew moo ko xamale ak El Hadji Diadji Condé. El Hadji Diadji Condé ne ko soo ma joxee 4 millions ak genn wàll, dinaa la wutal passeport diplomatique. Ndaw si ne ca la ma yóbbu Assemblée nationale, ca bureau député Mamadou Sall, présenté ma ko. Moom Mamadou Sall it mu dëggalal ma ne dafay liggéey ak Diadji Condé. Ndaw si ne waa L'Observateur, 1 million laa njëkk a yëkkati jox ko, mu desaa serme. Ginnaaw bi ma joxaat ko 1 million 500. Mu ne li ma ko jox yëpp yëpp boo ko boolee mat na 3 million. Ndaw si ne benn bés Diadji Condé dafa ñëw jox ma ab certificat de mariage, ne ma naa jàpp bu baax date de naissance ba mu ma ca bindal. La nekk ca certificat de mariage ba moo di député Mamadou Sall mooy sama jëkkër. Ci ëllëg sa mu jox ma rendez-vous en ville, ma dem dajeek moom, jàpp ne dañuy dem ambassade de France ngir déposer ji demande de visa, waaye ci ambassade bu Autriche fa la ma yóbbu. Mu ne foofeet ba ñu fa yeggee, beneenub certificat de mariage boo xam ne turu député Mamadou Biaye moo ca nekk. Mu ne li ma waxoon moo di naa leen wax ne damay dem vacances ak sama jëkkër député Mamadou Biaye. Ndaw si ne bi ñu déposé dossier yi, corona bi yegg si, ñu tëj frontière yi. Ci la ma waa ambassade bu Autriche woowee ne ma naa jël si waat samay dossier, visa mënuta am ndax dañoo tëj frontière yi. Mu ne may woo Jaaji Condé, mënumaa fexe ba jot ko, waa ji deema carrément. Beneen femme bu ne Jaaji Condé da koo encaissé di NC nee na waa L'Observateur, benn xaritam bu nekk France bu mu xamanteel ci Facebook bi moo ko xamale ak El Hadji Jaaji Condé. Nee na Jaaji Condé lekkal na ko 3 millions 350 mille. Nee na Condé dane woon gaay man jabaram la, Portugal la waxoon ne fa la may yóbbu, daf may wutal ab passeport diplomatique ndax dafa am ab député bu mu ciy liggéeye la. Ndaw si di NC ne Jaaji Condé yóbbu na ma ba hôtel des députés ngir présenté ma député bi mu wax ne moom la liggéeyal, waaye ba ñu demee fekk ñu ko fa. Ñu fekkat ci xët mu njëkku Libération coowal passeport ak coowal visa. Muy kilifa di Simon di Thierno Amadou Diallo, tey jii ci lañ leen war a defeere. Alkaati digg pare nañ ci enquête bañ ca doon def. Li yees ci dossier bi, tuuma yi ñuy gàll ci seen ndodd ak li dugal ci yëf yi police bu Italie, lépp Libération mi ngi ñu koy leeralal. Walf Quotidien Wax ñu ne li leer ba leer moo di mouvement Y'en a marre ci yàqu la jëm, ne ñaar ci ay membre am di Kilifa ak Simon, tuuma yi ñu gàll ci seen ndodd dafa gën a gàkkal deru mouvement Y'en a marre. Nouveau type de sénégalais gi ñu doon woote, ñu bari ci sénégalais léegi gëmatuñ leen. Enquête dina kay li mu xëye moo di ab taxaw seetlu xew-xew yi fi xewoon ci weeru mars. Journal bi nee nañu 6 weer ba ñu ci génne ak léegi, opposition bi li ñu doon sàkk ba taxoon ñu koy xeex ba léegi càkkutéef fi amuñu ci dara. Mbir ya demul cëng dikkul mbaylaar, daanaka ña ca newoon di xeex sax talatuñu ko ndax coowal élection locale. Wotey local yooyee, Vox Populi bind na ci xëtam mu njëkk ne ñi ci war a jàmmarloo ak majorité bi mu di ñi fara ci kujjeg politique gi, li leen di yàqal mi ngi ci seen biir, ne mënam lëmm gi ñuy wane moo xajamal booloo gi ñu doon jëm ci seen biir ba noppit moo leen di néewal doole. Suur soi nañu ki élection locale yi nar a métti ci moom moo di Mansour Faye, maire bu Saint-Louis, ci danger de mort ca la nekk jamono ji. Ne muy Mary Teuw Niane di Ahmed Fall Baraya, nee nañu gisuñu dara luy mën a tax ñu naan ñi ngi jàppale ji Mansour Faye. Leneen lu tax mbiri nar a compliqué ci maire bu Ndar, suur soi nee nañu moo di kii di Cheikh Bamba Dièye, Déthié Fall ak Abba Mbaye, ñoom ñëpp bëgg maire bu Ndar, te waa Parti démocratique Sénégal ak Mayoro Faye ñoo ngi ci seeni tànk, ñoom it bëgg nañu maire ba. Maire bu Ziguinchor di Abdoulaye Baldé moo xëy ngar dajju xët mu njëkk Soleil national. Ci waxtaan wi mu séq ak ñoom, ma nga fay wax ne ñun majorité bi bu ñu booloo bokk benn jëm waaye dañuy gagné local yi. Mbëri Benno Bokk Yaakaar yu bari yi samp seenum dënd ngir maire bu Golf Sud nees koy lijjante. La Sénégal nee nañu kii di Néné Fatoumata Tall, ministre de la jeunesse, li mu jàpp ne mooy solution bi moo di def ay primaire. Bu ko defee dinañu xam kan mooy kan ak kan la waa Golf Sud bëgg ngir mu doon seen maire. Journal Les Échos moom it xëy ñu jottali xalaatub ministre de la jeunesse bi di Néné Fatoumata Tall. Li muy sàkk moo di ñu organiser ay primaire ngir tànn ci biir Benno Bokk Yaakaar ki war a doon candidat ca mairie bu Golf Sud. Ca Mbuur ak jéyee ja fa am moom la journal La Tribune xëyee, jéyee ju ànd ak tiis. Ubbil yéenekaay bi ak lakk gu mitti mu am ci résidence Palmarin bu Saly ba ñetti doomu aadama ñàkk ci seen bakkan, benn waay la ak jabaram ak seen benn doom bu toll ci benn at.
Yàlla na leen suñu borom àtte ci yërmande. Mamadou Mouhamed Ndiaye, jërëjëf, ñu sant ko gërëm ko. Léegi léegi beneen Mamadou dina fi teew jukki leen li nga xam ne moom moo gën a fës ci internet bi. Ñun itam ñu jaare fi jox leen dig daje ngoon incha Allah ak rédaction bu Télévision Futurs Médias ci xibaar yi 19h30 ak itam 20h ci kàllaamay Kocc ak itam ci kàllaamay tubaab. Lu mooy loolee itam ma leen di jox dig daje ëllëg ci waxtu wile, dinaa fi teewaat jukki leen xibaar yi. Jaa ngeen jëf mbokk yi, des leen di wéy ak programme TFM.